أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu ñëpp ku ñuy déglu wala nga ñuy seetaan ak foo manti ne, ñi ne ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen ziara, di leen sant tamit ci vidéo yi ni ngeen koy seetaane, macha Allah, ni ngeen ñuy toppee. Di leen sant, di leen ci gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla lépp lu ci waay jël rek, waaw, Yàlla na ci Yàlla def barke bu ko jëfandikoo mu gis ko ci kàttanu Yàlla, Yàlla mën na ko. Mbokk yi, mu mel ni li ngeen dégg noonu di Fatihatul Kitab, ñu tuddee ko Alfatiha, mooy ouverture, liy ubbi. Kon Fatiha mooy ubbi téere bi, kaamil bi ñu tiim nii, Fatiha moo koy ubbi. Ba tax na boo ko dee ubbi tey, boo ko doon jàng, boo ubbee première saar bi ngay ci njëkk a jot ci kaamil bi mooy nekk Fatiha. Waaw, mooy nekk Fatihatul Kitab. Moo tax ñu tuddee ko lii ubbi téere bi. Nga dem ba ci biir, Yàlla tuddee ko Ummul Kitab tamit, ñu ne mooy ndeyu téere bi, ndax ñu ne li ci saar yépp Fatiha lay firi, li ci Alxuraan yépp Fatiha lay firi. Ñu ne li ci Alxuraan yépp aussi mi ngi ci biir Fatiha, li ci Fatiha yépp mi ngi ci bismillahi rahmaani rahim, li ci bismillahi rahmaani rahim yépp mi ngi ci bismillahi, ñaari baat yooyu. Li ci bismillahi lépp ci ay ngëneel ak sekk rek mbóot mi ngi ci baa bi ci bismi. Baa boobu nga xam ne big bu baax boo yor, lépp luy bind lu baax lu ne, soo tegee ci këyit rek mu tegal la point bi, moom la ñuy wax point, muy baa nuqtatu boobu. Buñ la waxee ne la tur bi mag ñi tudde ismulaay azam, ñu ne mooy turu Yàlla bi gën a mag, ci Fatiha la nekk, te ci Fatiha rek la mën a génne. Xam naa loolu kon doyoon na tegtal ci Fatihatul Kitab. Ñu bëri nag xëy na bu ñëwee ci yow di sàkku lu mel ni ñaan wala lu ni mën a jëfandikoo, soo leen bindalee Fatiha ñu xaw ko xeeb. Waaye dafay fekk ne ni ma koy faral di waxee, tur boobu ma junj, ki ko xam gis ko ci biir Fatihatul Kitab dadul bokk ak ki nga xam ne xamu ko tey jàng Fatiha. Loolu la Yàlla dogal. Ki ko xam tamit di ko bind, sukkandiku ci bindal la Fatiha, boo ko jëfandikoo sa aaja faju, ndax xam na ko. Bokkul ak aussi ki nga xam ne jàng na ni Fatiha mais gisul tur bi ci biir Fatiha. Tey ñaari tur la nag yuy dox, bii di dox guddi, bii di dox bëccëg. Waaw, tur bu ci nekk di 24 xuruuf ànd ak jamono, ndax boo jëlee heure journée lu mu 24 heures la. Kon bu mu lool rek defe naa joy na junj ci Fatihatul Kitab, ngeen xam njëriñul Fatiha, ne xam ne Fatiha mooy lépp. Su ko defee mbokk yi, ñu indil leen benn, ndax njëriñu Fatiha yëpp mënuñu ko fee teg, waaye ñu ne benn ci njëriñul Fatihatul Kitab wala lenn ci njëriñul Fatihatul Kitab. Ñu ne faydatun azimatun, fayda bu mag a ngi nii wala njëriñu rëy a ngi nii, mag ñu tudde ko madfaul kabir, li ñuy wax kano, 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 wala boog yéen ñu jàng nasaraan din fin mag ñi daan wax kano, nga xam ne bu xasee dóor su bul bi génnee lu mu romb faagaagal ko. Ñu ne lii boo ko jëfandikoo, lépp lu nekk sa yaram ci lii may lim nii, lu nekk sa yaram da koy faagaagal. Mooy lépp lu bon lu nekk ci sa yaram, boo ko jëfandikoo da lay faagaagal, da koy faagaagal moom set wicc. Moo xam ci nit la jege, moo xam ci jinne la jege, lépp luy lore ak lépp luy pexe doomu aadama wala jinne bu la war a mën a lor, soo jëfandikoo lii da koy dindi. Bu nekkoon ci yow da koy dindi, bu nekkul ci yow du ñëw. Ki ko jëf ci ki ko jëf lay dellu. Moo xam njibar bu mu mënti doon, bu ko fekkee ci sa yaram da koy dindi ba pare da lay protéger, dootu la dal. Ba ci balaa lii ñu tudde pandémie nii, traumatisé ñëpp, stressé ñëpp, ñu tudd ko tudde coronavirus, mu lëmbe àdduna. Boo jëfandikoo lii, bu neexee Yàlla, incha Allah rabbi, ku mu daloon dina la faj, ku mu dalul dootu la dal ilaa yawmi diini. Ak bépp façon feebar nag, moo xam AVC, moo xam cancer, moo xam bi ñuy wax tension, moo xam sida, moo xam lu mu mënti doon, soo ko jëfandikoo, boo ko fekkee sa yaram dañ na, te incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla dootu la dal, ndax barkeel Fatihatul Kitab, barakati ismulaay azam. Ni ñu koy liggéey nag mooy da ngay ut sa 100 xeer yu xonq yi ñuy wax latérite, yi ñuy wax latérite nii nga xam ne bu ñuy defar tali, defe naa moom la ñu njëkk a tuur.
Doog a teg béton bi ci kawam, teg gaddu goudron bi yu xonq yooyu ci ngay ut 100 yu ndaw rek, 100 ngay wàññi ba mu nekk 100 rek nga teg. Nga dem ci suufu Carrefour, li ñuy wax tariqatay ni, maanaam selebe yoon ci olof, français di ko wax Carrefour, nga fexe ba am ci suuf soosu ak tuuti rek ci xorom, moo xam benn comp ci xorom. Bu ko defee ñaari fatiha la nag, ñaari fatiha. Fatiha bu njëkk bi ni nga koy bindee mooy boo bindee bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, comme ni mu ko jàngee, nga taxaw, nga bind qul a'uuzu rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri waswasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduri naasi min al jinnati wan naasi. Nga teg ci qul a'uuzu bi falaqi, min sharri ma xalaqa, wa min sharri gaasiqin iza waqab, min sharri nafasaati uqad, wa min sharri hasidin iza hasad. Nga teg ci tabat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba, sayasla naaran zaata lahabin wa imraatuhu hammalatal hatab fi jiidiha hablum min masad. Nga teg ci alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili, alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijilin fa ja'alahum ka asfin makulin. Nga teg ci laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun, fa in tawallaw fa qul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Moo tëj suratu Tawba, mooy aaya bi mujj ci suratu Tawba. Nga teg ci ayatul kursi yu allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum la taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard man za allazi yashfau indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yuuduhu hifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Mu mat. Léegi mooy boobu jàll na. Nga jël aaya bi copp ñaareelu aaya fatiha muy arrahmaani rahim, nga bindaat lii ma wax nii. Nga jël maliki yawmi diini, nga tegaat ci lii. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, nga tegaat ci lii. Ihdina siratal mustaqima, nga bindaat lii. Siratal lazina an'amta alayhim, nga bind lii. Ghayril maghdubi alayhim wala dallina, amin, nga bind lii ma wax lépp. Muy benn fatiha bi daanu na, bind nga benn fatiha bi. Ñu dugg ci ñaareelu fatiha bi. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, nga taxaw. Da nga koy bind laa wax de, wax ma jàng bind. Da nga koy bind, nga taxaw, nga bind qul a'uuzu bi falaq muy première aaya, nga bind yadullaha fawqa aydihim min sharri ma xalaqa, yadullaha fawqa aydihim wa min sharri nafasaat fil uqad, wala boog wa min sharri gaasiqin iza waqaba, yadullaha fawqa aydihim wa min sharri nafasaat fil uqad, yadullaha fawqa aydihim wa min sharri xaasidin isa xasad, yadullaha fawqa aydihim. Nga jël suratu naas, qul rabbi naasi wallahu yaasimuka min annaas, maliki naasi wallahu yaasimuka min annaas, ilahi naasi wallahu yaasimuka min annaas, min sharri waswasil xannaas wallahu yaasimuka min annaas, allazi yuwaswisu fi suduri naasi wallahu yaasimuka min annaas, min al jinnati wan naasi wallahu yaasimuka min annaas. Muy benn fatiha, benn ay fatiha dem na. Nga bind arrahmaani rahim, tegaat ci loolu. Maliki yawmi diin, nga teg ci loolu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, nga teg loolu. Ihdina siratal mustaqima, nga bind loolu. Siratal lazina an'amta alayhim, nga teg ci loolu. Ghayril maghdubi alayhim wala dallina, amin, nga teg ci loolu. Muy ñaari fatiha yi mat na. Léegi nag nga raxas ko mu nekk saafara, nga boole koog yooyu ma la wax yooyu, muy 100 xeer yu ndaw yooyu ak suufu Carrefour sele ba yoon ak tuuti lu mel ni xorom, nga sangu ci 7 fan yu jokkaloo yu daggul benn bés. Lépp lu nekkoon ci sa yaram ci lor, moo xam luñ la sànni wala luñ la def wala loo lekk wala lu mu mënti doon, feebar, moo xam pexe lu mu mënti doon, ba ci bët. Xam nga bët dafa garaaw, salaay salaam dafa muslu ci bët. Ndax bu ngeen gisee yenn jàkka yi ñu dafa def ñaari birigu verre ci minbar bi, ñaari birigu verre, birig yoo xam ne verre la. Li ko waral mooy dafa am benn waa joo xam ne dafa amoon tooke bët, bët di dafa garaaw a garaaw a garaaw, bu la xoolee da ngay dee, ndax di ànd ak tooke. Léegi noonu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ñu bëggee faagaagal sallallahu alayhi wasallam, danoo dem ba ci waa ji neexal ko, ne ko ñun daal leen rek leen bëgg, bu taxawee ci minbar ba di xutba rek, yow dugg ci jàkka ji rek nga xool ko, bu seen ñeenti bët daje rek mu yàqu yaxet, loolu rek lan soxla. Waaj na kon baax na. Bi muy ñëw la Yàlla yónni Jibril ne ko sunu borom nee na am na kuy dugg si, mais bu dugg see rek toogal, na nga toog ci saasi, ndax boo toogul di nga yàqu. Waa ji dugg ci rek, sallallahu alayhi wasallam toog, fekk sànni na tooke bi, tooke bi jàll romb, dafa fat, dafa sar jàkkee Rasulullah, dafa sar mu nekk ñaari bën bën, dafa sar ci bën bën yu bon, ci tooke gu bon googu. Bën bën yooyu moo waral yenn jàkka yi boo demee nga gis nga fi ca minbar ba ca kanam, ca fa imaam bi taxaw, ci kanamu imaam ba, Ñu def fa ñaari brique vert pour symboliser loolu. Moo tax bët dafa garaaw ak lu niroog gémmiñ, lu mel ni loolu daal. Boo jëfandikoo lii, yooyu yëpp ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi, dara dootu la ci yàqal dara. Moo xam nit, jinne, ba ci wàll yu sax, kenn dootul mën ci yow dara ci lu lay yàq, incha Allah rabbi. Te li mu fekkoon ci yow ci lu bon, ci kàttanu Yàlla dina dañ ba set wicc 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 wicc, dootoo dese dara, macha Allah. Yàlla na ci Yàlla def barke. Di leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaare yéen ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.